Oustaz, am na heure bu ne li ñuy taamu bu at bu bees ñëwee. Discours bi nga xamante ne président de la République dina koy def, ci la ñuy tànn tàmbalee ndaje bi tey. Discours président démb, ba nga ko dégloo ba pare, ban jàngat nga ko am laataa nga koy déglu? Ndax lan nga ci doon xaar? Ndax bi nga ko dégloo ba pare, la nga ci doon xaar wax na ko?
Waaw, discours bi de, su ma doon wax ni ma ko doon xaaree, dama naan est-ce que doon naa ko xaar benn xaar bi? Est-ce que waajoon naa sax pour déglu ko benn déglu bi? Parce que mentalement xamoon naa ne du ma dégg lu ma gënal. Lu mel noonu nag, xaar ko ak xaar loo xam ne am nga ci yaakaar day wute, parce que ay acte boo ko posé, ñuy xaar nga xool lu jaadu lu jaaduwul, nga continuer ci, doo wax wax ju contraire ak loolu, parce que da ngay yëy sa bopp, da ngay daanu. Kon nit ki bu ñëgee ñëg ñëg bañ ne du dem, buy génn di wax tamit day bañ ne du dellu. Maanaam buy dem bañ ne du dellu, buy wax day bañ ne du dellu. Sinon nag mu am contradiction ci li muy wax ak li muy jëf. Te tamit loolu lañ gis démb ci li nga xam ne moo di discours bi. Dëgg-dëgg dégluwuma ko intégralement, dañ ma daggal ay séquence andi, mais la ma ca dégg rek war na ma ne la ca des amul sens. La ma ci jot a dégg man, moo may wan ne li ci des amul sens.
C'est-à-dire?
Waaw, parce que dafa am wax yoo xam ne warul woroo. Dina nit dina wax sax ba baaxal, su nekkoon la jiitu baax na, la mu ca wax rek da ko yàqaat. Moo tax boo amul sens. Boo defaree, boo tàmbalee defar, da ngay tàmbale continuer defar. Waaw, te xëy na bu ñu duggee ci biir mooy yi décortiquer ko, di nga xam fan laay waxee. Mais d'une manière globale, discours bi ñu bëri parewuñu woon sax pour déglu ko, mais parce que amuñ ci woon yaakaar, commençant ci man. Terewul bu mu génnee dañoo mujjee sax noppal opposition bi ci réaction yi. Waaw, parce que moo mujjee nekk opposition pour noppal opposant yi nga xam ñoo daan dem ci plateau yi di dal ci borom discours bi. Kon loolu nag, ki def discours war naa xoolaat. Bu demee ba da nga daan def discours, say adversaire dem plateau, say waa kër dem plateau di la défendre. Mu mujjee sa waa kër ñoo lay attaqué, ñoo la doon attaqué sa fa amatuñu porox ndoll. Bu ñu waxee sax gën a jàppale ñii laa, da ngay xoolaat sa bopp. Foofu ma dénk ko ki nga xam ne moo doon def discours bi. Kon mu ngoog, d'une manière globale nag, dalalul xelu nit ñi, jéemul jaar fi ñu ko waxoon ne foofu lañ jëm. Waxul waxu ku nar a respecté ay parole, deful jëfu koo xam ne mook Ousmane Dembo wëllëre relation humaine amoon na ci balaa politique. Loolu feeñ na ci discours bi. En tant que relation humaine boo amoon ak Ousmane balaa politique, nga yàgg ko wax, di ko wax te kenn saxalu la sukkër. Discours bi démb dafa ñëw rek pour contredire loolu yépp, parce que doo ma ne mag nit ki ñàkk nañu déggoo ci politique ba mu toll la fenn fi ginnaaw ba nga am ak moom relation humaine. Relation humaine yi moo fi des ba àddunay tukki. Jokko bi am diggante Sonko ak Diomaye ci wàllu nite ba tuddee doom ca am nga mu jël ñaari njabootam, ñaari doom tuddee ko waa kër Sonko. Relation moo gën a fort relation politique. Demee ni Diomaye comprendre loolu wala xam na ko mook ignorer ko. Na bàyyi xel bu baax ne mu ngi yàq relation humaine bi, ndax confiance benn yoon la ko nit di joxe. Du ñaar, bu leen kenn nax. Joxaat naa la confiance, déedéet, du niroog bu njëkk ba. Gis nga bés bu la soxna trahiré, soo nekkaateeg moom tamit ñàkk pexe la. Bu la sa jëkkër trahiré, boo nekkaatee moom ñàkk pexe la. Sa xarit noonu, sa chef entreprise noonu, sa papa noonu, sa doom noonu, et cetera. Confiance benn lay am, bu dàqoo yàqu na, boo retourné dañuy négocier. Ñu bàyyi ci xel. Kon ma ne jokkoo bi am diggante nit ak nit dafa gën a fort jokkoo bi ñu am ci wàllu politique. Te Diomaye dafa mel ni jaawatle na loola. Ngir lan? Benn nguur boo xam ne moo ko encadré.
Xamul sax fan la cay yem ak na nguuram di mujje. Mu préféré dégager wala màbb lépp loo xam ne boole na ko Sonko démb. Parce que attention, dañuy wax yenn saa yi naan nit ki mën nga am ak moom jàmm, mais bu politique duggee rek yàq jàmm boobu. Surtout wuute ci politique. Kër yu bëri ñoo bokk ndey ak baay, mais politique moo tax mënatuñu def. Gis nga politique ni muy yàqee mbokk mi, ni muy yàqee xaritoo bi. Damay wax ne waa kër ñoom Sonko xëy na seen yar, xëy na seen yar de, waaye dinañ teey lool ci Diomaye mi tuddee seen yaay doom, tuddee seen grand frère doom. Oui, dinañ ci teey lool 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 lool. Oui, parce que tamit soo tuddee suñu frère doom ba pare, li koy metti ak ñi mu àndal ci yow lay jóge, dañ lay xoolaat. Parce que bu lay yem ne affaire wute politique la de kese yem ci leneen lay yàqaat. Sonko mi bàyyi yaayam bàyyi ko ci terrain bi, mu jël risque yi nekk ba kenn waroon fa des, mu yekkal la ndab li ne la yóbbul, yow nga def ndab li suuf. Mais ñooñu dañ lay xoole xoole yan bët, ah xanaa ñu muñ rek comme tuddee nañu turandoo. Lépp lu waxuma te waxu politique, nañu génn politique, yëfu nite rek nite. Diomaye waroon naa moytu lu metti Sonko en dehors de politique. Bu nekk nag politique mooy tax xoolatoo lu ko metti, parce que Sonko li ko metti yépp mooy réew moo xam ne daa waroon dem te demul, te ay dooma ci dee, ay nit lañ ci tëj, ñii ñàkk ci seen liggéey. Kon kooku boo ko boolee di mettital, dama jàpp ne yaa ngi yàq relation humaine bi nga xam ne bëggoon nga ne mu tabaxu ba nga jël sa njaboot tuddee ko ko, te loolu moo fes ci li nga xam ne moo discours, moo nekk discours bi. Kon loolu daal ma bàyyiloo ko nit ñi xel, ñu garder relation yi, politique bañ ko yàq.
Imam, lan moo ñëw ci discours bi? Nga jàpp ne warul woon ñëw, wala lan moo ñëwul nga jàpp ne waroon naa ñëw ba tax ngay waxee ni?
Discours bi leneen waru ci woon ñëw, leneen, parce que ñun ñu ngi gëm ne promesse yooyu mu doon wax ak li réew mi tegu, ñun ñëpp ko gis, opposant ak ku nekkul opposant, gis nga ne réew mi tegu na ci raay. Réew mi dafa tàmbalee décoller. Kon diggaate yi moom mën nañoo bañ sonal, parce que ñun dañoo gëm ne day baax ñun. Balaa nga ñoo dig dañoo gëm ne daa baax, parce que ki ñu jiital dafa jub. Maanaam espoir boobu ñu am ci Sonko moo ñu gëmloo ne réew mi day baax. Loolu du doon problème, loolu du suñu problème. Suñu problème mooy li la andi foofu pour ñu mën a dem ak jàmm ak xel mu dal. Yow taxawoo ñu ci di dugg ci discours ku ne di wane ne man du ma teg kenn ci kaw Sénégal. Kan la ñuy wax exemple? Kan moo bëgg a toog ci kaw Sénégal? Kan moo bëgg a jaay doole bi bëgg a toog Sénégal? Kan moo nekk, kan moo bëgg a nekk hors loi, hors la loi? Amul. Diomaye kan mooy xëccoog moom? Kan moo ko jaay doole? Kan moo dëgër bopp ci kanamam? Bu mu mel ni dañ ko dénk loo xam dafa am ñu ko bëgg a yàq, mu koy garder. Laaj nañ ko lan la, lan kan moo ñëw bëgg a yàq liñ ko dénk, ak nan laa lay dénkee dara yow ñun ñoo ko dénk, ni ñu wëlbati ko pour yàqaat ko. Su ma la dénkee dara kay dama leen naan teel ma ko ngir Yàlla bu mu yàqu de. Xanaa ma gis ne mu ngi yàqu sax ma ñëw naan déet xoolaatal, mais mënuma la dénk ngay amaat man ñàkk kóolute ba nga naan da nga ko bëgg a yàq te maa la ko dénk. Manul ne, parce que ba ma koy dénkaane kóolute laa defoon ma dénk la ko. Ba pare dafay am ay contradiction ci biir discours bi. Lépp lu ñu diggee woon dinañ ca taxaw, wax am na ci wax ji. Lépp lu ñu diggee woon dinañ ca taxaw, te taxawuñu ci li gën a am solo mooy lan? Woy jur yi seen rongo ñi feraguñu, seen deret doom yi am na yoo xam ne fendeeguñu, ñenn ña ñu suul tey seen melaanu yooyu leen muuree yàqoogul. Ñooñu doon xaar ñu rek la leen ko ñu nekk ci leneen waxoo ca, te sa bu daaw ba da nga newoon mënuñu koo ñàkk a jagal ndax kuy lijjanti 44 moom di nga lijjanti boo fekkee. Moo tax ma ne la discours bi da cee wax loo xam ne dafay yàq relation yi, te nañu waxante dëgg, politique ni ñu gën a sore muy gën a yàq relation yi. Ba des ñu Yàlla dimbali. Sonko moo am mat ak lenn ci waa Pastef nga xam ne mën nga leen def lu metti ñuy garder relation bi malgré am ngeen divergence politique. Mais nit ñi mënoo leen téye parce que dafa am lu leen metti. Kon discours bi nee na am na ñu muy waxtaanal, ñu ngi koy wax, mu ngi leen di déglu.
Naa ko ne am na ñu lay andi ñu lay waxal. Waaw, dañu lay andil ñiy wax ak yow. Ñoo xam ne tey du ñàkk ñu naan la bul topp Sonko. Dafa laaj ñeena li ngeen ma dénk, dafa laaj may baale. Mais moom na baale. Mais ñun, est-ce que baale lañu? Sonko, avant ñu koy dénk, Sonko dafa ne baale na. Te Diomaye mosuma ko dégg mu ne baale na. Sonko ba mu génnee ca mbirum Adji Sarr ba ñu tëli tëli, waxuñu sax dañ ko yóbbu, mu ne kii dañ ko utiliser, baal naa ko. Kan moo dàq baale ki ko dénk affaire yi? Ak moom lu ñu ko def, li ñu ko def lañ ma def man. Diomaye dañ ko tëj 11 mois, ñu tëj ma 10 mois kaso. Maa moom a ji yem de. Bu sonnee ci Pastef, am na ñu ko gën a sonn, du moom kese. Kon nag dañ ma teg fii pour ma baale, kala ko dénk moo njëkk a baale. Baale tax sax mu mën la ko dénk. Waaw, ñun ñi ñu tooñ, ñu ne la kaay feyal ñu nag, loo wax ci ñun? Waru nga ñu laaj man baale naa. Ñun nag foofooy wax ji. Maanaam di ñu wan ne kon la ñu waxoon ne dañu bëgg wan nit ñi ne kii moo ku baax ki, kii mooy ku doy waar ki, ba tey discours boobu moo continuer. Diomaye moo am sentiment wu woote jàmm, Sonko nitu ay la. Loolooy wax ji ba léegi moo fi nekk di dem. Waaye nag sens bi ñu am mooy alhamdulilah bu suñu leader changé wul, alhamdulilah bi nga xam ne ñu ngi koy sopp toujours. Loolu mooy sensu révolution bi. Incha Allah bito ñi may déglu dalee leen xel ne Sonko du changé te du ñu dañ di ko bëgg. Loolu mooy suñu force. Bu leen kenn nax, li ci des yëpp détail la. Billaay, man dama wax sànq rek Papis Sébikotane bi ma ñëw, ma ne ko Papis, képp kuy xeex lii di nga torox. Man dama ko gëm. Li des nag mooy jël matuwaay rek, parce que Yàlla moom du wàcc di rek la yu bëri. Képp ku taxaw pour contrecarrer projet bi, billaahi Yàlla dina la ko wan. Masement nag ñi ñu yaakaaroon nekk ci biir, parce que benn waaye dafa wax ne dañ ma jam flèche, mettiwuma ci xol, ma gëstu, ma gis ki ma jam, ci la ma tàmbalee metti. Choc bi noonu la mel ci ñu bëri ci biir Pastef. Yëf yi nag foogoon nañ ko feneen fu dul ci Diomaye ak ñi mu àndal, waaye gérer leen ko. Dañ ma jam ci xol, jam bi mettiwu ma, ma gëstu di xool ki ma jam, ci laa ah ki ma jam la, mettit bi ci ki ma jam la. Kon li leen di metti ci biir njaboot gi la, waaye loolu tànneef la ak lan ak tame. Li ñu ma xiis, gis nga tam xiis, Yàlla day jékki-jékki ci ñi gëm muy faral di daganal, maanaam di santaane xeex, di santaane woor, di santaane julli, di santaane dem màkk, di santaane muñ pour xool ñi gëm. Kon ñu ngi toll ci épreuve yoo xam ne Yàllaa ngi xool ñan ñoo dëggu dëgg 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 pour yóbbu projet bi. Xam nga yàgg na ci yoon yi ñu rot, ñu langoon rot. Dañuy continuer nag ci examen la ñu ne. Bu ñu ko mënee gérer nag, ñun waa Pastef nañ ko gérer, mooy dal leen, billaahi dal leen, dal leen ngeen di ñaan rek, maa leen ko wax. Dal leen ngeen di ñaan. Yëf yi du xeexu mbedd. Comme ni Diomaye yaakaare ne, comme ni muy waxee ci biir discours bi ne du fi bàyyi benn violence buy exercer wala bokk benn lu niroog doole. Kenn xeexu fi, kenn xuloowu fi. Xam nga lan la ñu am? Sonko la ñu am ak suñu carte ak suñu cofeel. Loolu garder leen ko rek comme benn outil, incha Allah ba ñu dégluwaat Sonko. Xam naa du ñàkk ñu ñëw ci après bu ñu paree ci discours, incha Allah.
Mais solution mënta ñàkk wala.
Solution comme lan?
Solution pour diggante bi defaruwaat, wala bu dee li ngay jàngat boobu ba tey.
Mais solution dafa war a mën a ne. Su nekkee ne ñaar ñi ñu bëgg a jubale am na ku ko bëgg, ñaar ñëpp bëgg nañ ko. Oui, solution mooy ñaar ñi bëgg a toog juboo, mais koo xam ne mu nga wéy ca la muy wéy, parce que moom lan lay woote? Jàmm. Kan moo fi bañ jàmm? C'est-à-dire loolu moo paradoxal ci affaire bi. Kan moo fi bañ jàmm? Ak kan moo fay nitu ay? Yow nitu ay yooyu nga nit ñi ñuy tuddee nitu ay tey, ñoom ñoo la andi ci nguur. Te ñoom nga bokkaloon discours. Kon bu ñu doon wax ay, yaa ngi wax ay. Su nekk ay lañu doon wax, yaa ngi doon ay ba toog nga ne jàmm ngay wootalee. Kan moo bëggul jàmm? Kon ki bëgg nag soppi yoon di woote jàmm, te li muy woote du jàmm, déedéet.
Jàmm nekkul ak nga ànd ak say soppe ñu loru ba pare sa affaire baax nga ne nañu négocier. Non, du ñu dem wuuti ba pare ku nekk di wër nga jot a am nga ne noonu nañu négocier quoi. Comme ni ñu koy déggee rek, ngeen jotee chef entreprise, ñu jiital benn Vito wala Oustaz ci biir négociation yi, chef d'entreprise bi tuuf ko dara. Day génne ne gars yi non, nañ toog waxtaan quoi, nañu wàññi grève bi. Gi nga système boobu, maanaam bu nekkee syndicaliste bi day xeex ba jot patron bi, kooku tuuf ko dara, mu ne gars yi non non, dugg naa waxtaan naa, mais nañ toog waxtaan quoi, nañu arrêté grève bi parce que dañ ko jox dara. Loolu moom la ñu am tey. Ñun ñu nangu ne bu ñu accès ñun ñëpp lii la ñuy def. Ki njëkk toog moo njëkk wax ne tappale teguma fi, tappale noo fi bàyyi. Mais ci tànk yooyu la ñu nekk léegi. Oui, discours boo xam ne nag ñi ñuy tooñ ñu ngi continuer di jooy, borom war naa moytu boromam. Discours boo xam ne ña ñu waroon xettali ci tooñ ñu ngi continuer jooy, ki ko discours war naa moytu. Discours bi ma dégg démb, ki ko wax war naa moytu jooyu paa yi, jooyu meer yi, bàmmeel yële xale yi tëdd. Su nekkee ne bu ñu àggee ci nguur amatul lu leen mën a waar, nekkuma ci waare, dama leen di raisonner. Dégg naa Sonko moo ko wax, naa ko répété: ku ci nekk billaahi di nga taxaw ci kanam borom wax la lu mu la dénkoon. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Président day taxaw ñu laaj ko nan la jiite woon peuple am, lan la leen waxoon te defu ko, lan la waxoon te def ko. Ñu teg pap, teg imam, teg yaay, teg baay, mbindaan sax ci kër daañu ko wax naka la doon liggéey kër patron am. Loolu ñu yóbbaale ko. Te nag ancien, dégg nga dégg ko te ancien président. Ancien gaaw na de. Kon moo tax ma ne discours bi pour ñu jubóole da ngay wax juboo boo xam ne juboo dëgg la. Xuraan bi mu naan Muhammad wala takun lil xaa'iniina xasima mooy lan? Yonent bee doon jéem a jàppale benn waaye boo xam ne dafa def jëya sàcc. Yonent bi comprendre, Yàlla ne ko bul défendre ñi nga xam ne ay traître lañu. Baatu xiyaana la fa andi. Ah, maanaam ñiy wor bu leen défendre. Kon nguur gi tey ñu ngi ci nekk ci wor, ci défendre ñiy wor, te Quran tere woon ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te kooku kenn la ñiy wor démb, ñi ñu woroon am ku ñu jiital ne dimbali ñu, mu ne noo bàyyil ma défendre ña nga xam ne ñoo ñu waroon, man ñi ma wor sax man naa leen défendre. Loolu mooy attitude yi ñuy gis ni dafa mel ni duñu toog di xalaat. Maanaam xel buy xalaat rek war nga am sa digganteeg nit ñi li ci am solo. Te gis nga relation humaine moo gën a fort loo gis. Te nag na fàttali ko ne wa rajulun amma qawman wa hum lahu kaarihun. Yonent bi dafa waxoon ne Yàlla bëggul ñett ñi, lim na ci koo xam ne ku jiite ay nit te bëgguñu ko, te foofu lañ jëm ak moom te gënaluñu. Ah oui, imaam sax boo jiite te bëgguñu la, bàyyil jàkk ji. Maa la ko wax tey. Nga kabaar gaa yi di ciibatu sa ginnaaw, wala ñu xam ne yaay jiite duñ julli si, bàyyil jàkk ji, bëgg jiite jaru ko. Képp ku jiite te aw xeet te bëgguñu la rek, Yàlla nee na, yonent bi nee na Yàlla bëggu ci ñu la bëgg, bokk ci ñu la bokkoo ci ñu Yàlla bëgg. Kon foofu lañ toll. Su nekkee ne nag politique dañ ko jàppee mbiru àdduna, ay ca loolu mooy mbir mi. Kon juboo bi plutôt dafay tegu ci dëgg, mooy kii naan kaay juboo ak yow te mu bokkoon yow parole, ñu njëkk rek lu tax mu génn ci wax ji. Dañuy njëkk rek lu tax ki bokkoon ak même parole bi génn ci wax ji ba pare. Su ko accepté ñëgul, melul ni question dëgër bopp la. Yëf yi du dëgër bopp de, nguur la rek. Kenn amu fi fit, nguur la de, nguur la de, nguur la, du fit de. Dañ ci bàyyi xel.
Nguur la du fit. Tey Sonko ca Passy, déglu nga ko?
Waaw, déglu naa ko.
Ayca, ban analyse ngay def global?